La jox sa wàccuwaay baax, di nuyu Matu, di leen nuyu yéen ñëpp, waaw.
Tey ñu ñëw fii ci face à face su Double Moteur ak ki nga xam ne moo di ETDR Kandji moo woote fii tey. Combat Double Moteur ak ki nga xam ne mooy Modja, mu nekk combat bu ñëpp doon xaar. Modja gis nga ko ci Caatu Daawda Fall la mujjee jóge. Double Moteur gëj na arène nationale, diggante moom Mama Lamine lañ taxawaloon, mu yàgg lool, mu ne xaar bi yàgg na, mu dem jëli ji ki nga xam ne mooy.
Waaw, Modja mi ngi jóge ci combat ak Dame Sène, waa jàmbaar tëggoon ko. Double Moteur aussi tamit jóge ci combat ak Coens muy novembre 2022. Gëj naa bëre de.
Gëj naa bëre trop.
Oui, 7 novembre xaw ma, Baba Diaw moo ko tëggoon. Ci am production. Waaw, boobu ba tey nag bëreewul. Xam nga ay lambam doon fi taxaw di yàqu, moom ak lam Mama Lamine bari woon na quoi. Le fait que nag ñu dem ba ne le 9 juin lay bëre, incha Allah mën naa ne ñëw na. ETDR Events ñu leen di féliciter. Yaakaar naa ne biñ ñëwee le 14 janvier, yaakaar naa ne am na yeneen combat yu ñu taxawal yu am solo, passé ko nekkaat si combat bi nga am ci ay combat yu neex a neex. Kon duñ def lu dul di leen féliciter, di wax ne combat bu neex la, Modja ak Double Moteur, waaw.
Loolu lan lañ war a xaar ci ki nga xam ne mooy Modja?
Waaw, Modja bëri na, bëri na, parce que Modja boo dee xool moo njëkk a départ Double Moteur, parce que bu fekkee ne yenn combat yi nga xam ne perte na ko, da ko gagné woon, duñ ko wax di wax Double Moteur. Double Moteur nag espoir la boo xam ne 2015 la ñëw bëre premier combat moom ak Bébé Bismi. Booba tey muy wane boppam. Boo dee xool 10 victoires, 2 défaites, te 2 défaites yi macha Allah da koo ñàkkante ba metti lool, jàpp ñu ko, duma ko, daan ko ba toog ci kawam. Donte victoire nag victoire la, adversaire yi niñ ko amee nii la ko Balla Gaye amee, nii la ko Modou Lo amee. Mu nekk combat bu neex nag. Modja di bërekat, di bërekat bu yeewu nag, mbër mu yeewu la Modja. Waaw, mbër la boo xamante bi nii day bëree, day xeex te dafa vigilant, parce que boo xoolee ñi mu daan ci làmb rek nga xam ne ay ndaanaan la daan. Xam nga ay ñoom kii nu mu tuddati, ay ñoom caatu ëmma, ay ñoom Yékini 2, ay Pambaay. Pambaay kenn gënu ko nekk bërekat ci bërekat yi, daf ko daan. Comprendre nga, ay Kewel, ay Gamou Gueye numéro 2, bari na champion yi mu daan, am na ñu ko daan aussi tamit. Moom combat yi nga xamante bi nii dañ na Modja moo man sax, boo xoolee ci la am safaan. Bu ñu ne combat ma Cheikh Ngiraan, ku ci mel ni combat moom Malaw Seras, combat yooyu suñu borom da ko cee nattu. Donte nag am na moroomam yu ko daan, ku ci mel ni bébé Modou Lo, loolu yàgg na, ñu bëri sax xamuñu combat ba parce que dañuy jàppar ne woon mbapat la, parce que ba ñuy bëri ñoom ñaar Modja tuddul Modja, Brésil numéro 2 la tuddoon. Waaw, le fait que nag diggante bi 5 avril 2015 bëree na fekk Mame Balla bële non recul. Waaw, Mame Balla moo ko freiné woon ci stade Demba Diop, mu nekk combat bu neex, muy champion daal. Mu jëm ci combat boo xamante bi nii gaa moo ciy favori nag, mais favori légèrement, parce que ki muy bëreel tamit espoir la buy doog a ñëw. Kon nag Modja nekk na combat boo xam ne par rapport ak combat ak Dame Sène bi mu jógee, nga xam ne wane na ci xeex, donte jël na ci ay coups, mais décision ferme la jël, xam ne bis bi tey dama ko war a gagné, te effectivement noonu la ko gagné ci kaw Dame Sène.
Ci kaw Dame Sène. Suba Caatu Daawda Fall war a ñëw arène nationale.
Ma ñëw ci Double Moteur aussi tamit, muy xale boo xam ne waa Xandaalu gëm nañ ko, waa Rëbës gëm nañ ko, di mbër boo xamante bi nii promoteur yi bëgg nañ ko, parce que mobilisation bi promoteur yi soxla moom lay andi. Te mbër la boo xamante ne day jaay làmb, moom bu kombaam taxawee moom bu promoteur sax toog di xaar naa koy defal ma lii, moom dafa jox àq promoteur, day jaay làmb ji ba mu saf-saf. Muy xale bu am jom, bu am fula na, boo xam du foowee bis, saa bu sumee ko bu nekk day taxaw, day andi état quoi. Mu jëm ci combat boo xamante bi nii tamit benn combat la waxee, mën naa ne magante nañ nag, mën na ne benn grand frère moo koy may chance, mais du magante yooyu quoi. Mais en tout cas
dégg ci benn vidéo bu mu naan man mu ne Modja maa bëgg nga régler ndax man maa lay may.
Kan moo lay may chance?
Man moom Double Moteur mu ne Modja damaa bëgg nga régler ndax man maa wàcc bëree.
Non, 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 dafa xaw a dafa naqaree natt nag, parce que kii ci Coens la jógee, bu xalaatee ne ci Coens la jógee, kii jógee ci Dame Sène rek day xalaat ne mooy may chance. Bu xalaatee ne ci naaru sogaas la jógee wala fëgg la rek day xalaat ne mooy may chance, mais kee moo jiitu ci làmb, moo ëpp ay combat. Modja combat yi dafa bëri, mu bëreeg ay ndaanaan, ay ndaanaan daan ko, ñoom ñaar dañu war a bëre quoi. Waaw, bu fekkee ne làmb Modja wàccul yoon bi day continuer di daan, kon heure bi Double Moteur a ngi ci ginnaaw. Même Double Moteur bu continuer woon di daan du tee Modja moo koy kii quoi.
Ñu ñëw ci diggante Thiat Daouda Fall ak Pape Ndoye.
Waaw, combat bu neex suba, combat bu amateur yi xaar, combat la boo xamante bi nii mën nañ ci séntu lépp. Ci favori nag xale bi mooy favori, Papa Ndoye, comprendre mu nekk combat bu neex boo xamante ne dinañ ci séntu xeex, dinañ ci séntu bëre quoi, waaw.
Lac Rose, ñaari doomu ñaari mag ak rakk di jóge ci benn kër war a dem bëre, kii bëre samedi ak kii bëre dimanche.
Te dégg nga làmb liñ ci wax.
Waaw.
Moytul ma ñaari xale yu génnandoo.
Loolu du ci dara. Ay kii day gagné, kii perte, yooyu yëpp ay détail la rek. Làmb la, ñoom ñaar ñëpp mën nañoo daan, ñoom ñaar ñëpp mën nañoo daanu. Làmb la quoi. Làmb pression yow yaa koy diisal rek, diisal affaire yi, mais diisul. Lac Rose 2009 wala novembre 2000 wala octobre ba tey mi ngi si làmb ji, amatul benn pression. Te suba bu andee Pam Ndoye bu mu leen bett, loolu du dara ci làmb. Suba bu andee Pam Ndoye bu mu leen
Birima de nee na bu indee Pape Ndoye moom suba.
Andi Caat Daaw dafa c'est normal.
Mu indi Caat Daaw.
Làmb looloo koy neexal. Ñoom ñaar instant yi nii faaw ñu jàmmaarloo, muy Lac Rose di Jackson ba mu saf sap.
Mais gis nga confiant bi ci moom bët.
Caatu Daouda Fall C'est normal, xale la, xale la, xale bu entraîné ba am doole, yëg doole ju mësul yëg, c'est normal bu jëmee ci bis mu xabtalu. Mais lu mu xabtalu ak lu mu kii, xam nga lu ko rythme bi yóbbaale, nañ ko woo ci ruq ñu yeddaat ko ne ko am na yoo xamante du dem stade, open press bi la yem. Parce que nag am na ci xabtal yoo xam ne na yem open press, mais bu demee stade rek faay day am. En tout cas combat la bu neex boo xam ne ku ne mën naa daan.
Ci diggante Ndiaga Doole ak ki nga xam ne mooy Garga 2, gis nga Ndiaga Doole démb état bi.
Waa Ndiaga Doole ak Garga 2 combat la, combat la. Garga 2 poids lourd la gën a mëreel, mën a bëreel ka poids léger, parce que gis nañ fi ay combat bi muy bëreeg ay doomu dangu 24 juillet 2011, boobu doomu dangu poids lourd la woon, comprendre bi muy bëreeg Ndoof, comprendre nga, boobu Ndoof poids lourd la woon. Bi muy bëree Pape Sène, boobu Pape Sène poids lourd la woon. Assurance bu Mbour bari na ay poids lourd yu mu bëreel, donte yi perte na ko, yi gagné na ko, mais yim ci gagné moo ëpp. Mais champion la. Ndiaga Doole aussi tamit ay bërekat la bëreel, ay Pape Cambrène la bëreel, ay Franc la bëreel, ay Noiro, ay Kool bu Sab, ay Pakala Junior, comprendre nga, ay ñaari yaar, ay Boy Jaxaw, ay champion. Moo tax ma ne la combat boobu noonu boo ci wax rek da nga naan billet dàq. En tout cas daal favori moom dañ koy jox Garga 2 légèrement quoi.
Danga koy jox, mais yaakaar nga ne surprise dina am ci classe bi?
Surprise comme?
Poule yi ni mu jaxasoowee noonu, ndax Caatu Yarax moo fa am 2 points ak ki nga xam ne moom mooy.
Non, surprise moom lenn rek moo mën a am, muy Boy Jaxaw daan Doudou Sané, loolu rek mooy surprise.
Mais nga yaakaar nga ne Boy Jaxaw
Non si, mën na ko daan parce que lamb la. Boy Jaxaw bu ñëwee jaay ko bakkanam bii, góosam boobu lu mu mënu ci Doudou Sané amut, donte duudoo ko ëpp doole nag, mais lamb nit mën na la ëpp doole. Youssou Ndour bi muy bëreeg Boy Jaxaw, ñu bëri teguñu woon seen xaalis ci Youssou Ndour, te Youssou Ndour da koo dóor mu daanu. Lamb dafa tëradi. Duudu nag du favori légèrement, mooy favori carrément, mooy favori en 100 %, mais nag lu ne mun na xew.
Modou Anta, ñoo ngi lay jaajëf.
Jaajëf Ami Collé, jërëjëf.
Am mën ngay jox ma dem dama Ami Collé Double Moteur a ngi.